Asalaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakaatu. Gam KM TV, man la seen last defender Landing Mané, mooy présenter Gam KM TV. Tey maa ngi am Saudi, mooy mbër ba nga xamante ne mu ngi dëkk Talinding. Last Sunday amoon na bëri tamit, ma am ko tamit pour laaj ko, mu wax ñu naka la bëre bi demee daal. Anyway, pour Gam KM TV, ñoom tamit ñu seetaan ko live coverage, incha Allahu rabbi. Saudi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Lan moo la dugal ci mbëre?
Waaw, làmb sama bëgg-bëgg la rek, ma nekk si, nekk xale tamit, xam nga. Waaw, juddoo Chocstown fii nii tamit, sama mag yi tamit ñëpp di ma jàppale, ak suma yaay, suma papa yi, suma oncle yi, ñëpp di ma jàppale tamit. Waaw, ma nekk xale tamit, bëgg ko trop. Waaw, Yàlla dogal na ma nekk si ba time bi tamit. Saa yi ma jugee, waa Talinding, waa Ebo Town, ñëpp jóg, waa Jeshwang, xam nga, Serekunda, ñëpp di ànd ak man tamit. Yàlla di ñu suturaal toujours nag, di ñaan tamit Yàlla suturaal ñu. Waaw, bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm yow tamit bu baax.
Xam naa ne bëre bi yaak Boy Niang la. Naka la bëre bi demee?
Waaw, lamb ji bëri woon na coow trop, bëri woon na coow, neexoon na trop tamit, xam nga. Ñu bëri nekkoon di ko xaar, soxla ko tamit ñëpp, dëgg Yàlla. Waaye jàll na si jàmm ak salaam, Yàlla suturaal nañu, wax dëgg Yàlla. Waaw, jàll na si jàmm ak salaam, Yàlla suturaal nañu. Di ñaan tamit beneen yoon tamit suñu amaatee combat, Yàlla may leen, may ñu ndam. Moom tamit di ko ñaanal tamit bu amaatee combat fu dul Serekunda mbooloo tamit, Yàlla suturaal ko, may ko jàmm. Waaw, di nuyu tamit Saara tamit ma àndal bu baax a baax, jàmbaar la, Aji Binta, xam nga, di nuyu sama gaay yëpp ak sama grand bi xeeru, di ko ñaanal ndam tamit si combat bi. Waaw, combat bi moom bëri woon na coow tamit trop trop trop, waaye neex na tamit, Yàlla suturaal nañu. Di ñaan tamit li si kanam mu daax. Waaw, loolu lay ñaan.
Waaw, yaak Boy Niang, kan moo daan moromam?
Waaw, Boy Niang, gis nañ kay drapeau bi moom laa indi nii sax, moom maa ko defaral bagage rek, mooy loolu.
So yaa ko daaneel?
Waaw, maa ko daan.
Waaw, mbaa balaa ngeen bëree yaakaaroon nga ne di nga ko daaneel?
Non, man yaakaar moo tax ma jël ko, wax dëgg Yàlla, su ma amutoon yaakaar du ma ko jël. Man sama bët dafa romb Boy Niang.
Waaye noo mel ak sa famille bi ci mbiri mbëre?
Waaw, ni ma mel ak sama famille bi, keroog ku ñëwoon si paak bi rek xam nga ko, parce que keroog làmb ji lu muy rëy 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 ak nit yi lu ñu fay bëri bëri bëri, li ma fa isi kenn isi wu ko. Kon noonu ni nga mel ak nit yi rek moo la koy may. Jàmm laa seq ak ñëpp, ku ma romb nuyu la, salaamaaleykum, kaf ak yow, ree. Fii kenn defalu fi kenn dara loo xam ne du tax ñu lay topp. Ñëpp ñu lay topp tamit da nga leen di won jàmm ak respect, parce que fii tamit koo respecté wu du la respecté. Waaw, di ñaan tamit loolu Yàlla gën koo yokk, te du ma si mës a naa ko tamit. Waaw, di jox ñëpp cër tamit, di respecté ñëpp, di ñaan tamit Yàlla suturaal ñu bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax, Saudix. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci ndam bu nga am ak Boy Niang last Sunday.